Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk ñuy déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baal àq, di leen baalu àq it, di ñaan suñu borom Yàlla ñu bokk jéggal suñu mbooleemu bàkkaar te nangul ñu suñu koor. Tey jii nag ci sunu ñetteelu jotaay bi, ñu dellu si waat ci ba tey ci li nga xam ne moo nekk faatixatul kitaab, muy faatixa gii ñu nekkoon. Nga xam ne waxoon nañ ne am na ay tur yu bari yoo xam ne am na ko, te lu màgg la it, làq ngëneel yu baree baree bari. Waaye it ba tey ñu dikkaat ci faatiha, dolli ca it ne li nga xam ne moo nekk faatiha de, benn yenent mosu koo jot, benn yenent mosu koo jot. Te yenent bi nga xam ne moo nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it, suñ boroom mësta wàccee lu mel ni moom, lu raw li nga xam ne moo nekk fatiha, mësta wàccee lu mel ni li nga xam ne moo nekk fatiha. Kon dañuy gis ne fatiha kat mbir la moo xam ne mbir mu rëy a rëy rëy nekk ci biir. Ndax li waral ñu ne kat képp kuy julli nanga ko njëkk a jàng, boo ko jàngul rek ràkk ba baaxul. Boo julli woon ba pare tey jii nii jàngoo fatiha ci benn ràkk, ràkk boobu dafay yàqu. Amaana sax am na nu muy demee sa julli ga yàqu. Kon da ngay gis ne fatiha kat mbir la moo xam ne mbir mu màgg la lool ca suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax li nga xam ne moo nekk fatiha kat dafa am ñetti mbir yoo xam ne kat dañoo làqu sa biir te amul ci benn saar bu dul moom. Ndax fatiha mooy ak ibbeeku, waaye it dafa doon ak résumé ak introduction boo xam ne ku dul moom kat ci biir Alxuraan keneen kooku foofa jël rek mën na koo ñàkk matale na mu waree. Ndax bokk ca ci li nga xam ne moo nekk am na sa fatiha, muy da ngay fekk sa biir li ñaan xibaada, waaye fekk ca it li ñaan aqida, waaye fekk ca it li nga xam ne moom la ñaan tasriix. Mooy da ngay fekk ca biir ak wéetal Yàlla ak pas-pas ak wéetal Yàlla goo xam ne wéetal Yàlla gu mat sëkk la. Waaye it ca ñaareel ba da nga fekk ca biir muy ak pas-pas goo xam ne pas-pas gu wér la bu amul benn sikki sàkk. Waaye it da nga fekkaale ca biir naka la nga xam ne naka la ñuy jaamoo Yàlla, ni nga xam ne noonu lañ ko war a doxalee. Kon da ngay gis ne fatiha lim lam boo bari na. Saar bi nag ñu namm ci mu nekk sunna it ba tey, képp koo xam ne yaa ngi jàng Alxuraan nga commencé ko baat bii di ahuzu billahi mina sheytaani rajim, nga ne ahuzu, maa ngi làqu, maa ngi muslu, maa ngi làqu billahi ci ki nga xam ne mooy Yàlla mu màgg bi, mina sheytaani rajim, musal ma ci kii nga xam ne moom moo nekk seytaani rajim. Bu ñu waxee seytaani rajim nag, mooy lépp loo xam ne dafa askanoo ak luy yàq. Ndax bu fekkee ne ki nga xam ne moom moo nekk seytaane mi ko nit ñi jàppee, loolu ak tur la rek, te tur moom nam tudd moo nekk Iblis, moom Iblis moo nekk turam. Waaye acte yi nga xam ne moom lay def, nga xam ne moo ëpp lim koy def, moo tax ñu jël baat bi dàkkantalee ko, jox ko ko muy seytaan rajim. Waaye seytaan rajim mën nañ cee déggee ni mooy bépp acte boo xam ne acte bu ñaaw la, acte bu bon la rek, boobaa yaa ngi ñaan suñu borom mu musal la ci biir acte boobu noonu. Ndax li nga xam ne moom moo nekk, da ngay gis ci suñu dëkk bi sax, bu nit nekkee ci diggante ñaari nit di dem fii wax lii, dem fii wax lii, di leen rambaaje sax, da ngay dégg ñu jël baat boobu askanale ko ko, ne ko diw de seytaane la, mooy ma ngi def acte yoo xam ne kat acte yu ñaaw la. Kon nga ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, maa ngi làqu ci ginnaaw Yàlla mu musal ma ci mbooleemu acte yi nga xam ne kat acte yu ñaaw la. Waaye it nga ñaan suñu borom mu musal la ci seytaane it, ngir ne lan làmmiñu doomu aadama kat lu matadi la. Yenn saa yi nga génne ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yu jaaru yoon la, yenn saa yi nga génnee ci mbir yoo xam ne bàkkaar la, ci moment boo xam ne kat yaa ngi jàng Alxuraan nga wax a'uuzu billahi mina sheytaan rajim, ngir suñu borom kat fóotal la ca làmmiñ bi ba mboolee mu bàkkaar yi nga ci defoon suñu borom musal la ci. Waaye it suñu borom musal waale la ci yenn erreur yi ba nga mën a jàng Alxuraan gi, jàng ko jàng goo xam ne jàng ko jaar yoon la.
Moo tax heure booy jàng Alxuraan sunnal nañ ci yow ngay wax auzu billahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bi nga paree loolu nag, li nga xam ne moo nekk Fatiha, ma nga ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ ma nga commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Ñenn ñi it ne bismillahi rahmaani rahim nekkul ne mooy commencé Fatiha, waaye Fatiha ma nga bokk ca li nga xam ne moo nekk suratu Namli. Boo demee ci suratu Namli, fa nga xam ne moom moo nekk mooy surat numéro 27 ca aaya 30 ba, fa nga xamee suñu borom ma ngay wax ne innahu min Suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne kon bismillahi rahmaani rahim bii kat bokkul ci li nga xam ne moo nekk Fatiha, waaye ma nga bokk ci suratu Namli. Ñu jël ko nag tàmbalee ko mbooleemu saar yi nga xam ne nekk na ci biir Alxuraan ba mu des suratu Tawba muy bara. Moo tax boo xoolee li nga xam ne moo nekk bismillahi rahmaani rahim, di nga ko fekk ci biir Alxuraan 114, mooy 114 fois di nga ko ci fekk. Ba mu yenn yi mu commencé ca kaw, nga xam ne bismillahi rahmaani rahim ngay wax mbooleemu saar yépp, nga fekk ku nekk am ci benn. Waaye boo demee ci suratu Tawba moom amu ko, moom amul bismillahi rahmaani rahim. Waaye boo demee ci suratu Namli da ngay fekk ne moom am na ñaari bismillahi rahmaani rahim, benn bi di complété, benn bi waroon a nekk ci suratu Tawba. Kon nga ne bismillahi rahmaani rahim, bismillahi maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, ci turu Yàlla man nga ne Yàlla arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy xewale ñépp ci àdduna, arrahimi waaye Yàlla mi nga xam ne mooy xewale ña ko neex ci àllaaxira. Tur bi kat li nga xam ne moom moo ci jiitu mooy arrahmaani. Yàlla dafay yore fii ci àdduna meloog arrahmaani, mooy di xéewale ñépp, te xéewal gi kat amu ci ak sikki sàkka koo xam ne moom la ko war a jox. Muy boo xoolee xéewal gi ñépp ñoo ci bokk yemoo, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, moo xam jullit bi, moo xam yéeféer bi, moo xam kuy bokkaale ku bokkaalewul, moo xam ku ko jaamu wala ku ko tooñ, suñu boroom ñépp la boole dugal ci li nga xam ne moom moo nekk raxmaani gi. Ndax boo xoolee nooyi gii ñuy nooyi rek yërmande suñu borom la. Suñu borom bu ko neexoon kat benn koo xam ne tooñ na ko wala képp koo xam ne jaamu woo ko wala bokkaale nga ko, lim koy bañ bañ bañ, boo ko tooñee rek mu def la nga fàtt ci saasi sa nooyi gi arrêté. Waaye yërmandeem kat moo tax danga koy tooñ mu bàyyee la ak sa nooyi, ndax yërmandeem googu nga xam ne moom moo ci jiitu. Boo xoolee ci wàllum alal, booy def sax ak seetlu, da ngay gis ne dëkk yi nga xam ne sax ñoo nekkul dëkku jullit, li nga xam ne moom lañ am ci alal, dëkk yi nga xam ne ñoo nekk dëkku jullit sax amuñ noona. Boo xoolee ñi nga xam ne it ñooy ak jullit seen dund nam demee, dangay gis ci beneen photo ba nekkul ña nga xam ne nekkul jullit seen dund moo gën a ñoŋ, moo gën a jaar yoon ci wàllum alal. Kon arrahmaani gi lépp lay matee fii ci biir ci kaw àdduna, lépp lay matee ci àdduna gi, moo xam sax mboolemu mbindeef yépp dañ ciy laal, moo xam ba ci bàyyima bi, moo xam ba ci ñanaaw bi, moo xam ba ci yi nga xam ne dañ koy yar ci biir kër gi, moo xam nit ñi ñëpp ñoo bokk ci biir. Ñooñu kat dañu dugg ci yërmande gi nga xam ne moo nekk arrahman. Biñ ci jógee it muy arrahimi, muy yërmande gi nga xam ne moom la suñ borom di indi di fa tudd fële nga xam ne moom lañ jëm ci kërug dëgg ga, fa nga xam ne fa lañ jëm di yowmal xiyaam. Foofa suñ borom kat mooy xéewale ña nga xam ne ñoo ko neex, mooy xéewale ña nga xam ne ñoo ko soob. Te foofu moom suñ borom lam fa wax leer na, muy képp koo xam ne kat nekkoon nga ci àdduna gii ci yërmande suñ borom, topp yërmande googa rek ba nekk ci say caaxaan, nekk ci say fo, nekk ci lu la neex, bu ëllëgee yowmal xiyaam kat doo fa am dara, dara doo ko fa am. Képp koo xam ne nekkoon nga ci àdduna bii bàyyi woo xel suñ borom yërmande gu màgg gi nga xam ne yiiree na la ko kat ba nga nekk ci say caaxaan ba di ko bokkaale, bu ëllëgee yowmal xiyaam moom raxmaani gi, raxmaan gii nii boobaa doo dugg ci li nga xam ne moo nekk yërmande sunu borom googu noonu. Ndax képp koo xam ne deewaale na ak bokkaale Yàlla rek, bu ñëwee suñu borom amul fenn fu mu koy tabal foofu fi nga xam ne moo nekk safara, safara mu moo nekk dëkkuwaayam. Kon tey xam naa fii la ñuy taxaw ba beneen jotaay incha allah ñu indi ci yeneen i settantal. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum